Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk mi laajte almasihu dajjal mooy kan? Masihu dajjal ab jaam la boo xam ne ci yahud, xeetu yahud lay bokk, waaye itam di nekk koo xam ne kuy lor nit ñi la, tey feeñ ci mujjug jamono. Moom mooy màndarga mu mag mi jiitu ci màndargay bis penc, ndax xam ngeen ne màndargay bis penc yonent bi sallallahu alayhi wasallam da koo limoon, mu am yu ndaw am yu mag. Yu ndaw yi nag yu bari commencé na cee feeñ, waaye yu mag yi nag moom moo feeñagut. Wax nañ ne bi nga xam ne moo ci njëkk a feeñ ci màndarga yu mag yooyu nga xam ne mooy wane ne bis penc jege na, mooy feeñuk almasihu dajjal. Masihu dajjal jëmm la joo xam ne comme ni ñu ko waxee léegi ci xeetu yahud lay bokk. Li tax ñu tudde ko almasih mooy dañu ne dafay wër suuf sépp, yasiixu fil ardi kullaha. Loolu moo tax tudde ko almasihu dajjal. Am na ñu ne itam li tax ñu tudde ko almasih mooy rek benn bët bi daa patt, moo tax mamsuuxul ayni, benn bët bi daa patt moo tax ñu tudde ko almasihu dajjal. Kon moom li ko tàqale ak Seydina Isa alayhi salaam, ndax moom dañ koy wax almasih, li leen tàqale mooy kee moom masihu dajjal la, kii di masihul huda. Masihu dajjal mooy masih boo xam ne moom ci aw fen ak ci ay wor ak ci ay lor ci lay liggéey. Bu dee Seydina Isa nag tamit almasih, moom ci ak njub ak gindi nit ñi ci lay liggéey. Kon buñ nee almasih kese yem ci, ñu ngi jublu Seydina Isa alayhi salaam, waaye buñ ko bëggee tàqale ak beneen masih bi nag dañuy wax almasihu dajjal ngir jublu ci masih boobu nga xam ne dafay lore. Moom masihu dajjal moomu yonente bi sallallahu alayhi wasallam jox na ci ay màndarga nu muy mel. Bokk na ci yem joxe mooy nee na ñaari waajuram dañuy toog 30 at yoo xam ne duñu am doom, ba nag bis Yàlla wërsëgal leen doom joo xam ne bu juddoo bët bi day pat, tey doom ja du amal njariñ ay waajuram. Bokk na ci melo yim joxe itam nee na góor lay doon, rajul lay doon, góor, ba noppi itam nekk ku gàtt, ba noppi nekk ku am yaram, ba noppi bët bi pat, te it nee na ku ñuul lay doon, ku ñuul lay doon, te it dañuy bind ci diggante ñaari bët yi baatub kaafir, mooy ku wedd Yàlla. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na baatu kaafir boobu ñuy bind ci ñaari bëtam, bépp aji gëm bu ko gis da nga koy mën a liir, même bu fekkee jàngoo sax soo ko seenee da nga koy mën a liir. Kon loolu bokk na ci ay melo. Nee na itam bopp bu rëy lay amee, ba noppi karaw gi itam day jaxasoo. Loolu yëpp ci ay melo la yoo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam joxe na ko. Ci jamono moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na ku ñu daan wax Ibnu Sayyad. Ibnu Sayyad as ngóor la woon soo xam ne ci yahuud yi la bokkoon. Moom melo yu bari yuñ joxe woon ci melo yu masihu dajjal dafa nekkoon ci moom, ba sax yenn saxaaba yi jàppoon ne kii mooy almasihu dajjal. Ba ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam sax daana sikk sàkk ci mbiram, ndax gis na melo yu masihu dajjal yu bari daje ci moom te mbiram leerut ci boppam, mooy Yàlla waxu ko ci dara ci wax yu Yàlla wax yu ko wax ko ci dara, ba tax mu daan teey ci ay mbiram ak di ci sikk sàkk. Ala kulli xaal, moom yonente bi nee na balaa bis penc ñëw 30 dajjaal danañ feeñ, 30 ñu ci ay dajjaal yoo xam ne ay fenkat lañ yu yàq diine di woote jëme ci ay ak réer danañ feeñ. Waaye 30 yooyu nag bi ci gën a dansé te gën cee ëpp ay lor mooy almasihu dajjaal mi nga xam ne moom yonente bi nee na maanaam mooy màndarga mu mag mi jiitu ci màndargay mu jug jamono. Moom masihu dajjaal nag ay loram bari na lool, te itam ku mën a lor la. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na dippi bi Yàlla bindee aadama ba bi bis penc yi taxaw, amul fitna juy feeñ ci àdduna ju gën a màgg fitnay masihu dajjaal. Kon loolu day wane ne